Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, di gërëm suñu ñaari waajur, di am mbégte lool nag ak contentement ci li nga xam ne def ngeen ko, muy loo xam te lu jafe la, ñu ko bëggan tamit bari na, mais tu jombul xam ne seen loxo la ko Yàlla jaarale, muy ngeen njëkk maa def interview fii ci seen gîte bi nga xamante ni dañ ciy ñaanal Dembélé, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, ndax dafa yàgg ci làmb comme ñun, kon dara jomb ko ci. Kon bu Yàlla dogalee mu indi lu mel nii tey, dañ ko ciy ñaanal suñu borom defal ko mu dund ba nekk ab télévision boo xam te ñëpp dañ koy bàyyi xel. Vraiment am nañ mbégte loolu nag tey, ndax lii nii Yàlla xam na ni moom mi ci boppam sax wax dëgg topp na ma ci ay weer yu yàgg di ko bëgg, ndax li ko def mooy ñun bi ñu doo dugg ci làmb, Yàlla daal dogal mu bokk ci ñoo xam te ñu njëkk a jàppale la. Mosuñu taxawal benn combat boo xam tey woowuñu ko téléphone jox ko mu bind ko sunu làmb, fa lañ ko ñëpp di jëkk a xamee. Ñu yàgg lool nag. Kon tey yaakaar naa bu defee lii moom def na lu ko war quoi. Xëy na ñi nga xamante ni jombul, xëy na xamuñu, mën nañoo bañ a comprendre, mais moom xam na, man xam naa, te ñu bari ci ay amateur làmb aussi xam nañu. Kon tey yaakaar naa bu ñu ñëwee defal lu ñu mel nii, ah dañ ciy am mbégte rek. Buñ ko doon baral ñëpp it duñ ko bañal dem. Amateur yi di xaar combat bu war a dékkalaat làmb, mais combat boo xam te day amoon renfort ci kaw, parce que képp ku ci Yàlla may ndam ci kaw da ngay bokk force ci VIP yi. Kon yaakaar naa ni làmb la joo xam te ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am na loo xam te ni dina la ko jural bu làmb ji jàllee, ku ci mën a am ndam. Ñaari beneen question bi ma ciy wax nag ci côté Reug Reug laa koy waxee, mooy war naa bàyyi xel ci ni damaa jàpp sama xel mu gàtt ni gis naa ni ñu koy joxe favori di trop, bu amul sens dina daan boppam te du yegg ci làmb ci. Loolu nag ay olof la, ñi dégg mën nañoo xam fu may waxe, mais damay gis sama bopp, sama gis-gisu bopp ni moom daa mel ni daa naaw ga daa ëpp kay, moo tax may daa mel ni ku bëgg a daan boppam te bëreegul quoi. Bàyyiwu ci xel nag moom, parce que moom jàpp na ni waxuma la kurul Sa Thiès, mais làmb ji ko taxaw ci kanamam moo la man. Moom loolu la ko Xam naa loolu la xam, mais dama bëgg moo xam ne adversaire la am boo xamante ne client bu naqaree yàkkale la.
Li nekk ci moom la xam moo tax.
Sa Thiès dañuy wax ay fautes yu muy bëri, yi muy bëri ci biir làmb, mais dafa am ay nit yoo xam te daa am lu ñuy doxe da caa bokk. Faute yoo xamante ne boo ci bëree 15 combats ñaar nga ci ñàkk. Man jàpp naa ne mu doon man daay continuer def faute, waaw, ba kere may bàyyi làmb. Kon jégadiw ko, ndax munul bëriwaat ci carrière am li ci desaat 15 combats 2 défaites. Man jàpp naa loolu. Kon man pour doon man a faute ya ma doon def di daan, moom laay defaat di daan.
Mais ak adversaire yi, est-ce que tamit Reug Reug di nga def faute yu mel noonu ci kanam?
Déggoo li ma la wax xanaa, moom kay wax ji daa bàyyiwut leen. Waaw, man moom bu fekkee ne man tey maa yóbbu Sa Thiès, lam doon bëri laa koy bëriloo. Wallahi azim, Yàlla xam na ko, du ma ko ci bàyyiloo dara, parce que kii ma gis non, Reug Reug bërikat la, waxatuñ ko, mais dama munul, gars yi dañ koy jox favori di 100 %, daa munul nekk favori ci kaw Sa Thiès. Mais fu ma waxee loolu dañ yaakaar dama farak Sa Thiès, waaye laa dama ko teg ci beneen ki. Da ngay xool adversaire yi nga xamante ni bëri nañ ko, ñaata combat la ñu bëri, kañ lañ dugg ci làmb, foofu la ñuy joxe favori. Mais favori mën ngaa bëri ñetti, mën ngaa tegle ñaari défaite ñëw nekk favori sa combat, sa adversaire bi nga am. Ça dépend ci adversaire yi doon bëri. Man bu may damay analyser làmb, damay analyser làmb ci ñi nga xamante ni moom nga doon bëri ak li nga daan. Mbër dina ko yóbbu mu dem ci stade bëri ba pare, mais dañoo war xam li mu bëre ba daan, buñ calculer daa daan kese. Beneen bi ci mooy yan mbër la daan, loolu tam aussi ci la bokk. Mais man mënuma comprendre mbër boo xam te ni bu ñuy wax ak champion daa daan kese, daan rek la ñuy wax ak champion, mais tamit mbër dañuy xool bu daanoo lu ko daan. Waaw, loolu moo tax may bañ ñuy joxe favori de trop pour Reug Reug amagul defet wala daa tëj làmb simple bi kese. Nañ bàyyi xel ci Sa Thiès ba mu dalee bëre ba léegi. Mais loolu tax Sa Thiès jël ko di su bëriwul ay ndaanaan, Sa Thiès du ko jël. Sa Thiès daa bëri ay ndaanaan ba toog. Sa Thiès ñu bëri ay champion la daan de. Wallahi lazim, te donte daanu na daanuwaat, mais wax dëgg Yàlla man damaa si gis bi muy bëri ak ñoom Moussa Dioum, ay Tonnerre, ay Boy Sey, ba ci combat yu ndaw yi nga xam te ni ñoom ay wulli ak Sarko ak ba ci Siteu mi. Xoolal contre Siteu ni mu jekk dee ci làmb ji. Waaye bari na kay ñekkuréel ba Yàlla xam ne ay champion rek la fi daan. Loolu nag dañ ciy bëgg, dama bëgg ñu ciy bàyyi xel quoi. Mais bu ñu basé wu ci ndam yi nga xam te ne ci la Reug Reug jógee rek daal di koy jox favori di trop, mu bàyyi xel mu sorale ko quoi.
Mu ne ko fekk combat dama lay daan.
Waaw, mais gëm-gëmam la tamit. Làmb tamit côté boobu dama ci ànd ak moom, parce que nit da tamit dafa war a am lu mu gëm quoi. Li muy gëm noonu daf ci war a continuer di ko gëm. Nit daa war a am lu mu gëm. Ma dama d'accord adversaire boo xam te da nga koy ñëwul pare bëgg koo daan. Dafa am loo xam ne bu nekkee ci yow da ngaa war gëm ni su ma ko appliqué lii dama ciy daan. Kon foofu dama fi ànd ak Reug Reug. Waaw, loolu moom ànd naa ci ak moom à 100 %.
Buñ ne rinkum ku ci nekk jàpp sa ngembal morom, kan mooy avantage yow?
Bu jàpp bi yàggee amul Reug Reug mu ëpp avantage bu jàpp bi yàggee. Mais bu fekkee ne daa gaaw rek, Sa Thiès lam doon def lay def. Waaw, mais jàpp bi moom bu xësee ba yàgg ba Reug Reug ne ci làmb ji jàpp bi téye non, loolu da koo mane. Li simple bi kum ci xësee téyanteel daanatoo ko moom. Làmb ji làmb Sa Thiès day yàqu.
Sa Thiès waru mooy jàppante sax ñu ko def. Day xeex bëre rek jeex mu jeex, xeex bëre mu jeex. Loolu mooy bëre Sa Thiès.
Sa Thiès lu mu war a moytu ci Reug Reug?
Comme li ma la wax, jàpp bu yàgg. Mais leneen gisuma leneen lu mu war a moytu. Ne at bi suufle mu def lam daan def rek. Dóor jël def curux curuxam, loolu di jeexal làmb ci. Sa Thiès, Reug Reug mënut loolu moom.
Reug Reug lu mu war a moytu ci Sa Thiès?
Gaawaay bi. Waaw, gaawaay boobu muy def noonu. Mu éviter ko ba teel koo téye door a bëre. Mais bu fa defut dara lu leer, buñ ko wër ndomb du ko yëg. Suñ koy katapi du ko yëg. Wallahi Yàlla xam na loolu.
Làmb ji mën na jeexee ci xeex?
Non, gisuma loolu. Waaw, ñoom dañuy njëkkante moo tax. Waaw, dañuy njëkkante. Waaw, du bëree bëree koy jeel, du jeex ci xeex de.
Ku dàq bëre ñoom ñaar?
Waaw, du yomb wax. Waaw, parce que day bu gën a wóor bëre Reug Reug la. Mais dàq bëri moom d'accord ma ko ci. Mais moo gën a wóor bëre, moo gën a assuré bëre, parce que day jàpp dooru bëre. Te Sa Thiès moom lépp lay def, day song bëre, nga song ko day bëre. Mais Reug Reug moom wax dëgg Yàlla moo gën a wóor bëre. Waaw.
Am na solo. Xaadim, loo bëggoon wax te laaju ma la ko?
Non, xanaa dañuy sant ñëpp rek, xanaa jaajëfal daal, daanaka mën naa ne ñëpp, parce que def naa lu ñu fa war a laaj yëpp laaj nañ ko, ndax présenté woon nañu, wax nañ fi ñu jot a jaar, wax nañ ay mbër yoo xay génne nañu leen, wax nañu li nga xam ne moo ñu tax a dem, wax nañ lu tax ba léegi ñëwaguñu. Kon yaakaar naa luñ ci amee lu ñu dolli, dañuy sant ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan site bi, di leen gën a dollee ñaanal suñu borom defal leen mu dem ba nekk ab télévision, ndax am nañu mbégte lool, ndax wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni lii ngay def nii waral na leen bari na torop, te ñoom sonnuñu ci pour am ko. Te it ku ne xam na ni temps dafa seer, yombul. Kon tey buñ nangoo dagg suñu yitte ngir jël leen ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy dégg, doon ñu gis bu yàgg a yàgg, xamatuñu fu ñu nekk, gisatuñu tam aussi, ah, mais am na ñoo xam ne laayu ñunu sax. Waaw, mais dañ ñi ngi ciy sant ñu baree baree bëri, di sant sama benn xarit boo ko Kanji Production, heure bi démb ndeysaan. Waaye kooku moom sëñ bi kenn la.
Borom établissement Touba Dar Rahman.
Mi ngi noonu, dañ koy ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd wu ànd ak wér gu yaram.
Tamit noo gisee taxawaayam ci biir làmb? Naam, ci làmb la nekkoon, tëggatul làmb mais.
Fi nekkandoo woon, wax naa la ko, bi mu ñëw ci làmb la ñu fekk. Mais tam aussi daa doon koo xam te ni ku bëgg ay conseil la. Bi ñu doo dugg su ci làmb, bu mosaan organiser làmb sax, lu mu gàtt gàtt, bu daan ki benn mbër la sax dina la ko laaj. Moom xeebul kenn, da lay woo téléphone laaj la combat bi laa bëgg na organiser, yow noo gisee combat boobu? Xale yi nga xam te ni dañuy bëgg a bëri, léeg-léeg mu laaj la ni la xale yi kat ñoo ci ëpp coow, nga ni ko diw wala diw diw di combat diw di pourtant boo ko tëggantee neex mu dem démarché ko. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, donte bàyyi na làmb, mais bàyyiwul làmb, mi ngi des ci làmb di jàppale ay xale yoo xamante ni képp ku ko woo diis ko sa soxla mu yëkkati alalam def ko ci. Kon loolu bu fekkente ne dafa continuer di ko def ginnaaw bu mu bàyyee làmb, te pourtant waa làmb la ko defal, parce que ñi xamante loon ci làmb rek la continuer di ko def ak ñoom. Kon kooku da war nañ koo mën a ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd wu ànd ak wér gu yaram, mais yokkal ko xéewal yooyu nga xëy moom lay jox doomu aadama yi, suñu borom yombalal ko ko, parce que tamit nit am na ko te joxewu ko. Kon su ko nangoo joxee rek war nañ koo mën a ñaanal mu yomb ko quoi. Ak ñeneen ñi ci ginnaawam ñëpp nag, boo ñëpp ñi nga xam te ñu ngi organiser làmb, ñun suñu ay kilifa lañ, ñenn ñi, ñenn ñi suñu rakk lañ, ñenn ñi suñu jarbaat lañ, ñenn ñi suñu ay morom lañ. Kon ñi ci nekk ñëpp tamit Yàlla defal leen jàmm, may leen ay xéewal yu ñu mën a organiser ko ci mel ni Assane Ndiaye, ñoom Jamaïcain, surtout Fallou Ndiaye moomu, Pa Abdou Fall, ñoom ñëpp xamante nañ bu baax a baax. Donte ci làmb la ñu fekk, ñun ñoo dem ñoo effacé wu rek, écarté wu, maanaam reculé wu pour nekkaat ci suñu bopp ci yeneen côté, waaye teewul ñu ngi resté ci làmb ba bëgg ba léegi. Kon nag sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax nag. Mbooleem koo xam te ne yaa ngi ñuy seetaan, ñu xam leen ne Khadim Fall moom mi ngi fi rek, daa nekkatut ci làmb, waaye moom mi ngi ci jàmmam, salaamam, nekk ci liggéeyam, toppatoo njabootam. Waa di sant nag sama waa groupe bi nga xamante ni gëstu xam-xamu làmb lañ, man maay président ba. Mbooleem koo xam te yaa nga fokk ci suñu man ne suñu grand Mbay Tin, soxna Mbayang Fall, Babacar Ndoy, ñoom Moutalib Fall, ah, ak Jéy sëñ Babacar Sy Diop la maire, ñoo ñëpp dañu nekk suñu ginnaaw di ànd ñu liggéey ci site boo xam te ne ñu ngi ko tudde Gëstu Info TV. Kon ñoom tam aussi dañ leen di ñaanal seen site boobu di dund ba mu nekk ay télévision, ndax wax dëgg Yàlla am nañ solo trop. Tout le temps ñu ngi ciy bay seen waar, di ko doxal bu baax a baax a baax daal. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp pour temps bi ba ñëw yàgg, comme ni ma la ko wax ne temps dafa xaw a seer, mais képp koo xam te ne yaa ngi may seetaan daal, ñi nga xam te ne ñi ngi lay tàllal suñu loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sitwen binanu dondi me